Vito, sa extrait bi léegi laa koy doog a seetaan, ngay wax ci Ngoné Saliou Diop ak plainte biñ ko plainte, ñuy bëgg manipuler dine Ngoné dafa saaga xeetu lam, te Ngoné tuddul xeet, Macky Sall la tudd. Génn na jéggalu, mais ñiy bëgg a manipuler ñu ngi manipuler, dañ leen di bàyyi ñu manipuler, def lu leen neex, wax lu leen neex. Mais Sénégal fii mënuñu koo taal ci wax yi, wax yi fii lu mu gàtt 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 gàtt, xam ni fii kalante moo yor Sénégal, kalante moo yor Sénégal. Cheikh Omar Talla, ku ko xam mu nekk sans limite, fullaam ak faydaam. Bu Ngoné waxoon ci dara ci tukulóor yi, Cheikh Omar Talla koy njëkk a teg palaasam. Loolu ñëpp xam nañ ko. Cheikh Omar Talla, ku ko xam xam ku ne xam ko, réew na, dof na, am na fi te lu mu bëgg a wax xoolu ci mbindeef bu Yàlla sàkk ba lim bëgg a wax du ko wax. Kooku moom nit ki loo ko bañ bañ nangul ko loolu. Te Pa Ousmane moom toog ci plateau bi da ci bàyyiwul xel, mais moom du toog Ngoné di wax yenn wax yi mu di ko ci bàyyi. Danga koy gis ak moom ak ñoom moomu barki Dembo Jaay Ibrahima Sall. Mais question bi tax sax ma def vidéo bi mooy ni ngay naan lu tax ku tudd Macky Sall, Macky Sall ba mu fi nekkee émoticône sax boo ko defee mu tëj la, nga def drapeau mu tëj la, drapeau Sénégal mu tëj la, nga sol maillot mu tëj la, nga def Ousmane Sonko profil mu tëj la, mu jógee fi même chose bi di continuer, boo ko tuddee mu tëj la. Te nee nañ Macky Sall dafa rey 80 personnes, def det kase, def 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 def. Macky Sall dafa am fula bi kii Vito, li mu bëgg a def da koy def, moom amul sentiment ci dara. Macky Sall tey jii bu dara nekkoon fële mu war koo jëli, da koy jëli. Dafa am fulla, am fayda ci boppam. Lu mu bëgg a def xoolu ci ma Samba, xoolu ci ma Demba. Côté boobu dama ko cee naw man. Li mu bëgg a wax, li mu bëgg a def, xoolu ci kenn. Dafa am fulla ci boppam, am fayda. Macky Sall mooy seul président. Xoolal Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba ñu wàccee mosoo dégg kuñ ci tëj ndax ñoom. Mais Macky Sall mooy seul président bu wàcc Sénégal, boo ko tuddee Sénégal ñu tëj la kaso. Ci ay patriote ñu xeex, ñu roy leen ba tey ay handicapé nekk fi ci ay patriote, fajuñu leen, defuñu leen dara, ba tey ji ñuy dee du leen ci tudd. Ñu Macky Sall ku ko tudd ñu tëj ko. Ngoné Saliou mii bu amul sens dëgg dañ koy tëj. Billaahi wal kitaab, bu amul sens dëgg dañ koy tëj kaso. Di question xeet bi Ngoné Saliou tudd de, Macky Sall mi mu tudd wax ci lim ci wax, ci lañ koy porter plainte, ci lañ koy tëjee. Te buñ ko porté wul woon plainte sax, juge bi mën naa autosaisir procureur. Ah, procureur day autosaisir de, ku tudd Macky Sall da lay auto day autosaisir. Mais Ousmane Sonko tey bu ko Ngoné toogoon si plateau bi di ko saaga, amul benn problème, nice, cool, fine. Mais bu saaga Macky Sall day autosaisir. Macky Sall nag dafa am fulla, am fayda ci boppam. Li mu bëgg a def da koy def. Moom nekkul fii ba mu fi nekkee, lépp lu mu bëggoon a def da koy def, amul ci sentiment. Emati kon Ousmane Diagne ay reetaan lañ ko tëjee. Revue de presse la ñu tëjee sunu mbokku patriote ba bañ ko tijjee muy daw di dem ci la deewee ci ndox bi. Revue de presse keneen ak ay xale bracelet ñii seen téléphone la ñu tijji gis fa photo Ousmane Sonko. Macky Sall lu mu bëgg a def da koy def, dafa am fulla, am fayda ci boppam. Question yi ngay posé nag dinañ dañ ci génn leeral la lan moo xew ba ku tudd Macky Sall ñu tëj la. Duñ la ko mës a wax, doo ko mës a xam. Li ci biir nag ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo xam li ñu def ak di protocole bi ñuy wax Cap Manuel ak protocole xaw ma fan ak fan, protocole xaw ma fan ak fan. Loolu ñoom ñoo ko xam te duñ la ko mës a wax. Te yow plateau yooyu ngay toog di tudd Macky Sall mooy sa dem kaso. Procureur day autosaisir tëj la. Macky Sall kenn du ko tudd Sénégal.
Yéen Haalpulaar yi, xam ngeen ne ay góor ngeen, di xam ngeen ne ay garmi ngeen, di xam ngeen ne ay ndaanaan ngeen. Dama ne wax bu dofee noppi koy dégg mën a ànd ak weer. Dama ne Yow doomu Haalpulaar nga, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal. Kan moo la ëpp dara Sénégal? Kenn ëpp la dara Sénégal. Man mii di Joolaa, kee di séeréer, kële di olof, ah, ëppalewu la dara biir Sénégal. Waaye dafa fekk ne wax dafa ànd ak dégg. Gis nga, nit bu waxee dara, déglul commencement ba ba fin, nga mën a xam fan lay waxee. Waaye boo bëggee jël benn wax féetewoo ko sa bopp, dafay mel ni yow noonu nga mel. Donc yow mii di doomu Haalpulaar, juddoo fu baax, yaroo fu baax, màggee fu baax, sa ndey baax, sa baay baax, say mbokk baax, yow boo juddoo, est-ce que dangaa war a bon wala dangaa war a baax? Bu nekkee am nga fulla, bu nekkee am nga fayda, dangaa war a baax. Waaye ñaata doom ñoo fi judd, seen ndey baax, seen baay baax, te ñoom baaxuñu? Seen ndey baax, seen baay baax, te ñoom baaxuñu. Foofu la Ngoné Saliou di waxee, foofu la Ngoné Saliou di waxee. Moo waral mu ne kii dafa bokk ci xeet boobu. Ñaata doom la seen ndey juddu, seen baay juddu, ñoom ñu juddu fekk ndey bon, fekk baay bon, doom bu màggee day bon? Foofu la Ngoné Saliou di waxee. Waaye yéen xam ngeen ne yéen Haalpulaar yi, yéen xam ngeen seen bopp que ne yéen bonu leen. Yàlla nag dafa bind ñee mu baax, ñee mu bon. Yàlla dafa bind ay doomu aadama, ñii yor xol bu bon, ñii yor xol bu baax. Waaye yéen ñii di ma seetaan te nekk ay doomu Haalpulaar, xam ngeen ne ay nit ñu baax ngeen. Waaw, parce que kenn ku ci nekk rek, boo xoolee ne wax ji moom moo ko rek, waroo jël wax ji di ko féetewoo, di ko def sa bopp. Man dama toujours gëm ne man ci sama biir xol, li Yàlla bind ci àddina, wallahi azim, kenn gënu Haalpulaar. Man loolu laa mës a gëm. Lu tax ma gëm ko? Xoolal kii di Alaaji Malick Sy, fan la soqee ko? Ci xeetu Haalpulaar. Ak suñu yeneen mag ñu baax ñi, fa lañ soqee ko? Ci Haalpulaar. Ñen ñoo dàq jàng alxuraan? Pël yi ñoo dàq jàng alxuraan, topp ci kan? Li nga xamante ne mooy Haalpulaar yi. Xam nga pël ak Haalpulaar du benn, du dëgg. Donc nag, ah, li Ngoné Saliou wax, bu leen jël wax ci rek ngeen féetewoo ko seen bopp. Ngoné Saliou, ki muy waxal kenn la, muy président Macky Sall. Newul yéen Haalpulaar yépp, déedéet. Macky Sall fi mu soqee ko la wax, fi mu soqee ko. Donc nag ñu leen di ñaan rek ngeen xam ne ñun ñoo bokk biir Sénégal, te lii mën naa andi fitna, mën naa taal réew, te jaru ko. Ndax xam ngeen ne ñun ak yéen ñoo bokk ndey ak baay. Man maa ngi ne damay tooñ pël, damay tooñ pël yi, pourtant dañ may saaga, dañ may wax lu nekk. Te parce que pourtant man dama am droit tooñ pël yi, parce que man joola laa. Séeréer bi dafa am droit tooñ ma, pël bi dafa am droit tooñ ma. Waa léegi pourquoi ñun ñu bëgg a nit wax dara rek ñu bëgg a jël wax ci féetewoo ko ci ñépp? Déedéet. Ngoné Saliou waxul pël yépp, waxul Haalpulaar yépp, déedéet. Gars yi dañoo bëgg a diaboliser, bëgg cee boole affaire politique. Mbir mi du foofu. Yéen Haalpulaar yi, wallahi azim, amul nit buy dox ci kaw suuf bu leen gën ci àddina, amul. Lii di Haalpulaar, lii di pël, lii di séeréer, amul mbindeef buy dox ci kaw àddina bu leen gën. Xam nga lu tax? Am ngeen jomu liggéey, am ngeen fayday liggéey, gëm ngeen seen bopp, xam ngeen seen valeur. Waaye dafa fekk ne Macky Sall moom, ci li Yàlla bind, moo ci gën a bon. Ndax lu tax? Parce que moom moo toroxal askanu lumm tey, moo tax tey Sénégal di dund ci coono, ci naqar, ci mettit. Loolu kese la. Donc na wax ci, ah, bu leen ko yóbbu foo xamante ne nekkul foofu. Ngoné Saliou du leen wax mukk lu leen naqar, yéen Haalpulaar yi, jamais de la vie. Ndax nag jullit la, te moom ki mu waxal Macky Sall la, mais du yéen. Yàlla na ngeen am jàmm, yéen Haalpulaar yi.
No mbaɗɗa? Suma mbokku Halpulaar yi lay nuyu quoi, di leen dalal, di leen massaw aussi, di leen baalu. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, fi lañ dëkk ñun ñëpp, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Li nga xam ne da ngeen ko bokk te mënu leen ko séddoo, Da ngeen koy dëkkoo ci jàmm. Maa ngi gis kilifa yu bari, suñ kilifa diine yu baax yi, ndeysaan, di génn. Gars yi véhiculer nañ wax ji, véhiculer ko ba wax dëgg Yàlla, kilifa yi sax, wax dëgg Yàlla, jot ci bay génn sax di wax, muy lu doy waar. Munoon na ñàkk nag, parce que wax dëgg Yàlla, xam naa ne Ngoné Saliou ñemewul a dal ci kaw Alpulaar yi, xelam sax daju ko. Dafa am nu mu waxee rek, ni mu waxee moo tax, moo waral réaction yu bari quoi. Gis naa ci ay saaga, ay mag, ay kilifa, dama am kersa sax, saaga yu ñaaw yu doy waar, jaru ko woon. Parce que li mu wax mooy genre yi, maanaam xeet la wax. Mu ngi mel ni mu bugg a wax ne genre yi Macky Sall yi, wala nit ñi mel ni Macky Sall. Ba yéen, Macky Sall bu dee Haalpulaar it du 100% de. Macky Sall séeréer la gën a jege. Macky Sall, il est né et grandi à Fatick. Ñun ñoo war a am lu ñu naxari, ñun séeréer yi. Bu fekkoon ni Ngoné Saliou ci kaw Alpulaar la dal, wala ci kaw, comment dirais-je, Macky Sall la dal, ñun ñoo war a réagir, ñun séeréer yi, parce que Macky Sall séeréer la, du Alpulaar. Macky Sall du Alpulaar. Da ngeen ko nangu ci ñun rek, mais Alpulaar du Alpulaar de. Macky Sall séeréer la. Bañ na ko ba keroog bi samp jotee, séeréer yee ko samp, defal ko ay affaire. Xam na Mindis de, maam Mindis, Macky Sall xam na ko bu baax. Du dëgg? Buñ koy bàkk, luñ koy bàkke, fañ na ngóor saare roog a deɓ na xolum o fañing fañ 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 tawa caca. Loolu Halpulaar la, loolu séeréer la. Ñun ñoo war a am lu ñu naxari bu fekkee Macky, Ngoné affaire yi xeet lay wax. Ñun séeréer yi, Macky Sall du Halpulaar, séeréer la. Dëgg la, ndey Halpulaar la, baay Halpulaar, mbokk Halpulaar lañ, waaye séeréer la. Nay leer de. Ba tax na nag ñu bañ a véhiculer ci yenn wax yi. Ñun ñëpp benn lañ. Bu ñuy wax politique, dañuy wax politique rek te bañ cee dugal ay xeet ak ay religion yak ay yooyu. Baaxul, day yàq. Te ku yàqule rek sa morom dem demal la. Ku yàqule rek mu ngi mel ni yow yaa yàqule. Alors nañu bokk ndey ak baay. Politique nag bu jotee jot na, dañuy waxtaan kërëng kërëng. Ñu ci bëri nag comprendre ce qui se passe wala luy politique. Moo tax saa su ne dañ ciy dugal xadar, dugal ci ay wax yu saaga ak ay yu ñaaw yooyu jaru ko quoi. Sérieusement, nañu doon benn comme Sénégal mënuñ ko séddoo, wax dëgg Yàlla. Ñu bañ cee dugalati ay affaires yi waa soog ay xeet ak ay këjëng këjëng yi dafay yàqu quoi.
Munoo faj benn aji, munoo def benn social. Ngay saaga tukulóor. Tukulóor dañuy sey mborom. Billahi alladi la ilaha illa huwa, maa gën a yées ci tukulóor. Man maa lay defee tey, dootoo ne alhamdulillahi ba ila yawmi din. Yow amoo sëriñ bu lee tax ne alhamdulillah. On verra. Heureusement, c'est une parenthèse. On continue. Mbaam bi nga doon. Regarde-moi un Ousmane Sonko, il est temps nga yar sa nit ñi. Ah, moomu leen ñu de, moomu leen ñu. Ñun ñàkkuñu fayda. Trop c'est trop, trop c'est trop. Mun leen minimiser tukulóor yi, defu leen dara ci Fuuta, du usine, du tali bu baax. Boo génnee Linguère ba Ourossogui doo gis bande blanche, parce que on est des moutons pour vous. Nañu accidenté, nañu dee, seen yoon néew ci. Et on l'a fermé. Pourtant mun nañ def ay reportage, waxuñ ci dara. Say nit di saaga tukulóor te doo ci wax. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Ñun tàppituñu kenn fii, kenn du fi buur. Président de la République ñoo ko élire, def ko fii. Gënuñu ndey, gënuñu bàyyi, suñuy impôt lañ koy fayee. Ñun kenn moomuñu, ñun kenn moomuñu.
Après les Arabes, c'est nous. Bu yeboo nga dalal sa gars yi, nañu yaru. C'est comme ça vous comptez gouverner ce pays. Pas des gens yoo xamante lu leen ne wax. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Yéen tukulóor yi nag, yéen a ko def parce que amu leen secret ethnique.
Yow docteur Diallo, matoo kilifa. Looloo waral Kaliphone Sall di saaga sa ndey. Matoo kilifa. Xam nga lu tax? Ndax fu mu toll nii, lii ngay def ne xamalal la pour nëbb li nga xamante ne moom lañ doon wax ci sa jabar ji ak ancien jëkkëram. Moo waral nga ne xaaral ma jéem a buruxlu pour jaar fii pour wan Haalpulaar ne leen man ak yéen ñoo ànd. Bàyyi sa jikkoy naa feq bi, bàyyil sa jikkoy naa feq bi. Lii rafetul, jekkul, baaxul. Yow kilifa nga, dangaa war a yor sa puso di ñaw, waroo teppi. Waaye yow seytaane nga, naa feq nga. Waaw, man maa la ko wax, seytaane nga, naa feq nga. Ndax yow xam nga ne doo Yàlla, yow xam nga ne doo yonent bi, xam nga loolu. Donc amoo droit di tëkku doomu aadama. Ndax yow déjà li nga def ne police daf laa war a woo, parce que amoo benn droit di menacer nit, amoo ci benn droit. Donc nag dangaa nekk mag mu ñàkk fayda, moo waral nga am comportement bu ñàkk fayda. Li la Kaliphone Sall téegal fii ci internet, ma génn di la défendre pour xam ne yow kilifa nga, yaa ngi nekk Sénégal di liggéey, waaye yow amoo jom, doo rus. Dangaa bëgg a jël li la Kaliphone Sall wax ci say jabar ak ci say doom ak ci say famille, nga ne xaaral su ma génnee défendre Haalpulaar yi, ah, dinañ ne ah, kon kii nii ak nii, nii ak naa. Jikkoy seytaane nga yor, yow docteur Diallo. Man duma ànd ak yow ci ay fen, ak lu ma la bëgg-bëgg ak lu ma la fonk-fonk. Boo nekkul ci dëgg, fii laa lay teg di la téegal. Fenkat nga, doo waxkatu dëgg, jikkoy seytaane nga yor. Yow xam nga ne fii li Ngoné Saliou wax, waxul Haalpulaar yépp, déedéet. Macky Sall la adressé parole, ne ko yow fi nga juddoo, xeet bi nga juddoo fii, ñaata ñaata Haalpulaar ñoo fi juddu ci ay xeet bu baax? Yana am pagaay. Haalpulaar yi juddu ci xeet bu baax yana am pagaay, waaye Macky Sall moo juddoo ci xeet bu bon. Loolu la, foofu la Ngoné Saliou waxee, foofu Ngoné Saliou waxee, c'est-à-dire que ci ay mbokk ki nga xamante ne mooy Macky Sall, ci ay mbokkam moom Macky Sall, fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu màggee, ci kër gi mu juddoo, ci ndeyam ak baayam, foofu la waxee, foofu la waxee. Waaye yow nga bëgg a nekk seytaane, nga bëgg a nekk naafeq, nga bëgg a nekk hypocrite. Au lieu que nga jël sa puso ñaw te xam ne ñii say doom lañ, parce que nag kuy liggéey mooy am accident làmmiñ. Te moom Ngoné Saliou bi mu juumee dafa nangu ne daa juum, même que waxul ñëpp, waxul Haalpulaar yëpp de. Vidéo bi dinaa ko dugal. Waxul Haalpulaar yëpp de, li bokk ci xeetu Macky Sall la wax. Est-ce que Haalpulaar yëpp ay xeetu Macky Sall lañ? Déedéet. Waaye yow dangaa seytaane, dangaa yor jikkoy naafeq. Lu ci yoonu Ousmane Sonko? Lan moo ci gàttu Ousmane Sonko? Lu ci yoonam? Yoonam newu ci. Waaye yow dangaa seytaane, nekk na góor gu ñàkk jom, ñàkk fayda, doo rus, doo yaras. Sa liñ la toroxal moom nga bëgg a nëbbatu, mënoo ko nëbbatu. Lu ne fang kenn du ko jeex. Yow doo rus, seytaane nga. Haalpulaar yi ñoom ñoo la gën a xam ne ay dañoo ay gor lañ, ay gor lañ. Haalpulaar yi ay nit ñu baax lañ. Waaye yow, est-ce que yow ci Haalpulaar yow nit ku baax nga? Te pourtant ñu ngi toog di saaga sa ndey, di naan yow ci Haalpulaar yëpp yaa ci gën a bon. Pourtant wax nañ ko de. Boo demoon ci laa live Kaliphone Sall bi mu lay làngal, loolu la njëkk a wax. Donc may ñu jàmm. Lii la Kaliphone Sall téegal, loolu nga bëgg a nëbbatu, mënta nekk. Dina ci yëfu seytaane nga nekkee.